Xibaaru tàggat yaram, Papa Abdoulaye Der, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Ibou Kane.
Xel yëpp dem ci jongante bi dox ci diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire. Gaynde ye ñu ngi ca Abidjan.
Ñu ngi ca Abidjan jamono ji ñuy àddoo sax. Seen entraînement bañ doon amal ci ngoon si ca complexe ASEC Mimosa war na jeex. Bu yembee, incha Allah, balaa xibaar yi di jeex danañu ne coow dem ba Abidjan, Côte d'Ivoire, fekki fa sunu ndaw ki di Cheikh Tidiane Diawo moo ñu fa teewal ak Jibilay Diop, waaye it équipe bu Groupe Futurs Médias, Cheikh Tidiane Diagne bu RFM, Ousmane Diop bu L'Observateur, lépp ngir ànd ak yéen ci Côte d'Ivoire Sénégal boobu. Incha Allah en direct lay doon. Lu ko mooy ñu jàpp ni ministre des Sports Malick Gakou jàpp na match bi am na solo lool ndax ci yoonu tabaxaat footballu Sénégal la bokk. Malick Gakou ci micro Mame Fatou Ndoye.
Gagné nag, sport dafa laaj ñu football gagné, mais bala ñu football aussi dafa laaj préparer match yi dans des conditions appropriées. Loolu moo tax président Macky Sall, depuis bi ñu ko falee, daf ne ma il faut que ñu changer doxalinu sport sénégalais. Moo tax de ñu teg programme Sénégal horizon 2022 bi nga xam ne nii ci infrastructure lay commencé, jaar ci formation, jaar ci développement. Ci loolu nag moo tax aussi ñu nag fédération de football ñu lëkkaloo wane ne Sénégal bu ñëpp xool yëpp bokkee bokk, ñu bokk ndey bokk baay, Sénégal kenn mënu ko téye. Loolu moo tax depuis un mois et demi dama mettre en place benn comité mixte bu nga xam ne nii suma directeur de cabinet moo koy diriger, moom ak le président de la Fédération sénégalaise de football. Ñoom ñu liggéey liggéey bu rafet. Tey jii mën naa wax ne benn problème amul ci équipe nationale, amul problème prime. Joueurs yi bi ñu ñëwee rek lañ leen rembourser seen transport. Te xam nga loolu aussi peut-être gëjoon na fi am. Et ñu wax ne aussi bu Yàlla defee ñu gagné, bu ñu ñibbisee aussi dañ leen équipe nationale teg nañ ko ci condition yoo xam ne nii vraiment wax ne état bi ak fédération la ñu waroon def yëpp def nañ ko.
Match Sénégal Côte d'Ivoire samedi bi nu dëgmal am na solo lool. Jàngatu technicien Sénégal ci taxawaayu équipe bi, naka la ñu war a duggee ci match bi, laaj ak tontu dox na diggante yenn technicien yi ak Sayer Insa Diop mi ko faram fàccee.
Naka la ñu war a taxawee ci jongante bi dox ci suñu diggante ak Côte d'Ivoire? Loolee mooy li soxal tey sénégalais yu bare. Ñi seen xam-xam màcc ci wàllum football àddu nañu ci mbir mi.
Dem dëkku jàmbur yombul, waaye ñun mën nañoo tukki te am nañ xale yoo xam ne Yàlla defal nañ ñu ngi ci compétition yi beneen te ku mel ne Papiss Demba Cissé, ku mel ne ay Sadio Mané, ku mel ni gardien bi ak Koto ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo jàppale équipe bi. Ndam li war na mën a ñëw ci kaw ñu dal ànd ak tey.
Dem war nañu ànd ak dal, ñu teey suñu bopp, xool naka lañ fay taxawee ba dara mën ñu bañ jaaxal. Loolu bu ñu ko defee mën nañ ci génn.
Xoolee li fi nekkoon ak li ñuy jël mixé ko, buñ ko taxawalee ñëpp jàpp ci, Sénégal yëpp jàpp ci, nekk ci gannaaw, bañ bàyyi sànni xeer yi, jàppale, pourquoi pas mun nañu réussir coup bi.
Ñenn ci ñoom di xamle sax lenn ci ay pexe yi tax ba ñu mën a génn ci match boobule.
Ci xaaj bu digg ñu ko milieu terrain, foofu lañu war a gën a def suñu poste ak suñu doole ba mën ko mën a joxe, mën ko jox xale yi ci nu mu waree, te xam ne ci kanam rek la war a jël.
Côte d'Ivoire équipe bu mag a mag la. Boo ko bàyyee moom mu téye bal bi, contrôler contrôler di dox sa kaw nu ko neexee, loolu du sotti. Da ngay bañ mu contrôler match bi. Bu contrôler wul match bi rek, jongante bi moom bu ko contrôler wul rek, Sénégal mën na si am dara, parce que ñoo ko gën a féete ndaw, gën ko gaaw et mën nañ koo indil ay jafe-jafe foofu.
Benn ci ñaari équipe yooyu le bëggul ñàkk a teewee Coupe d'Afrique bi di ñëw. Loolee nag tax ba ñu bare di séntu jongante bu metti. Daje bii nag mi ngi bokk ci tour bu mujj ci qualification yu CAN 2013.
Match bu am solo niñ leen ko waxee. Ñeneen ñu war a jongante it ba léegi ci wàllu qualification CAN 2013 bi ca Afrique du Sud, muy équipe bu Cameroun. Fii la ñu defee seen stage, bàyyeekoo nañ fi tey ci suba dem ca Praia ndax Cap Vert ñoom it la ñuy taseel. Ci wàllu woowu yëkkati nañ ay koppar ndax biñ fiy entraîné dégg nañ jafe-jafe yi askanu Sénégal am ak mbënd mi. Kon ñoom waa Cameroun, seen joueurs yi def nañ seen alal ci solidarité bi am fii ci Sénégal, ba tax ministre des Sports Malick Gakou dem na leen seeti démb ci seen entraînement bu mujj, yëkki fi yi kàddu. Mame Fatou Ndoye moo ko taataan.
Cameroun dëkk bu mag la ci football. Bu ñu demee ba choisir Sénégal, loolu am na lu muy wane ci suñu réew ci fànn bu nekk nag. Loolu moo tax ma ñëw fii d'ailleurs pour encourager leen ci turu président de la République, ci turu premier ministre, turu gouvernement ak Sénégal yëpp. Wax ne Cameroun ak Sénégal benn lañu. Te Afrique aussi nii la war a doxee, parce que ñu yëpp ay doomu Afrique lañu. Boo nekkee Cameroun day mel yaa ngi Sénégal, doo nekkee Sénégal day mel yaa ngi Côte d'Ivoire.
Jogante nag bu amee, dañuy xëccoo ci terrain bi, waaye ñun ñëpp benn lañu, ñu bokk ndey bokk baay. Loolu moo tax Cameroun mënul ñëw fii, ñu war dem suba, te président de la République du ma fi yebal, ma ñëw remercier leen, nuyu leen, sargal leen, wan na ne Sénégal nag dëkku teranga la. Ñoom ñooy les lions indomptables, ñu ñooy les lions de la teranga. Waaye comme dajewuñu nag, bu indomptable dajee teranga moom, solidarité rek moo fa mën a am, ak waxtaan ak jogante ak nemmeeku wante ak ni mu gën a rafete. Te Sénégal aussi ñoo rek la ñu xam. Ma ñaan Yàlla nag, comme ñun dañuy jouer samedi, ñoom ñuy jouer samedi, Yàlla may ñu ñëpp ku nekk am ndam.
Malick Gakou ba mu seetee équipe bu Cameroun, incha Allah ci nasaraan danañ leen dégtal capitaine u Cameroun Nicolas Nkoulou, kàddu yi mu yëkki niki Rigobert Song nekkoon capitaine équipe bu Cameroun, jamono ji mooy manager bi. Xibaar bi ñeel équipe locale bu Sénégal dafa exempté ci préliminaire CHAN bi ñu dëgmal 2014. Afrique du Sud it lañ koy jongante, danañu tase ki gagné diggante Libéria ak Mauritanie. CHAN bi, ma fàttali leen ni 2014 Afrique du Sud, te ñi nga xam ne ñooy yëngu ci championnat locaux yi seen biir dëkk, kon ñoom ñoo koy jongante. Niñ leen ko diggee woon, dañuy dem ba Abidjan fekki fa sunu ndaw Cheikh Tidiane Diawo. Cheikh Tidiane, ñi ngi lay nuyu.
Pape Abdoulaye Der, maa ngi lay fay.
Entraînement équipe nationale bu Sénégal, nu mu demee tey ci ngoon ci complexe ASEC Mimosa?
Waaw, foofu ca Sol Beni la sunu gaynde yi mujj entraîné tey jii ci ngoon. Mais laata loolu rek, ñu fàttali rek ni ñoom tey jii bi midi tegale 10 minutes la ñu yegg ci fii ci Abidjan, wàcc ca base aérienne bu Abidjan. Bi ñu ñëwee nag, supporters yi teeru leen teeru bu am solo. Mu mel ni fii ci Abidjan daal, match bi ñu ngi ko fii xaar bu baax. Foo romb ci match bi li la ñuy waxtaanee. Ñu bari sax di jàpp ni Ivoiriens yi dañoo xaw a tiit, ndaxte équipe sénégalaise bi dafa am joueurs yu bari yoo xam ne dañ ci bees te dese nañu leen a xam. Waaye nag yëfi daal, Abdoulaye Der, mi ngi noonu daal, lu muy xeeñ nag moom neex na lool. Waaye nag tey ci ngoon la sunu gaynde yi amal seeni galop d'entraînement bu njëkk fële ca complexe ASEC Mimosa boobu ca Sol Beni. Entraînement bi sax sànq la jeex, ndaxte fii moom instant bi dafa guddi par rapport ak Dakar, looloo tax entraînement bi teel a jeex. Waaye entraînement bi liñ ci nemmeeku, Abdoulaye Der, moom mooy wax dëgg affaire bi dafa meloon ni match compétition la, ndaxte engagement bi da cee bari woon lool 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 lool, ba sax Ferdinand Coly mi nga xamee ni sax moom ci staff bi la bokk, da doon wax joueurs yi ñuy teggi seen tànk, moytu blessure yeeg yooyu, ndaxte kii di Kara sax jotoon dafa taakale Dame Ndoye benn taakale boo xam ne nit ñi demoon nañ ba yaakaar ne sax dafa gaañu. Waaye finalement, plus de peur que de mal, lépp mujj na jeex ci jàmm. Joueurs yi ñoom ñëpp nag entraîné nañ, groupe bi daal ils sont complets à l'exception des deux forfaits ñi nga xamee ni Moussa Sow la ak Pape Ndiaye Souaré. Mais à part ñoom daal, groupe bi ñëpp entraîné nañ. Issiar Dia ak kii di nan lañ koy waxee ci sax Demba Ba, ñoom ñëpp ñi nga xamee ni nit ñi dañoo xawoon a am tuuti tiitaange ci ñoom. Finalement, ils se sont très bien entraînés aujourd'hui te wane nañu forme bu mat sëkk. Waaye ba léegi tamit ci entraînement bi mënoo lire équipe bi nga xamee ni moom la Joseph Koto ndara classé samedi. Peut-être que ëllëg nga xamee ni moom mooy veillu match bi, peut-être que dinañ ci mën a am tuuti indication, mais pour le moment ce n'est pas le cas. Mais lu ñu mën a wax ni daal mooy motivation mi ngi ci gaynde yi, engagement ak détermination bi nga xam ne ñi ngi ko doon gis ci ñoom ci Jeux olympiques yi, boobu mi ngi ci ñoom. Mu mel ni daal ils sont prêts à aller au combat. Image yi nag di ngeen ko gis ci TFM, ñu ngi def sunu kéemtalaay kàttan ngir ngeen jot ko. Xam naa ni moom ëllëg moom programme bi dina am solo, grand camp beeg yooyu, Pape Abdoulaye Der.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, ni nga ko junjee, grand camp incha Allah ci àjjuma ji spécial lay doon, émission spéciale en direct, di nga ci bokk ci kàttanu borom bi. Waaye Alassane Ndour bokkoon ci équipe bu 2002 bi, ni ki Alassane Dia, direction technique nationale la bokk. Ku mel ni Pape Seck, correspondant RFM ca Marseille, dina ñëw fii bokk ci direct boobu ñuy def ak Sax téléspectateurs yi di ngeen mën participer ci réseaux sociaux yi, Facebook ak ñoom Twitter ak ñoomin seen ci site Groupe Futurs Médias gfm.sn bi di ngeen ci mën a jaar. Niki ci téléphone bi it danañ leen ko ubbil, ngeen bokk ci waxtaan bu yaatu boobu ñuy jagleel ëllëg 9h bu tegalee 15 minute ci guddi gi. Laata samedi bi it ñuy yegg si ci programme bu yaatu yaatu, danañ leen ko gën a faram-fàcceel ci kàttanu borom bi. Ibou Kane, loolu doon fi li gën a fës ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf Pape Abdoulaye Der. Laata ñuy yegg ci pàcc bu mujj ci xibaar yi, ñu bàyyi bàkk bi daanu ba pare.